Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo les Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne daf leen di indil ay xibaar. La ca gën a fes nekk lu doy waar mu di rek ex président bi fi nekkoon di Macky Sall, ci ginnaaw fan yi ñu génn mu di rek ay mbir yoo xam ne jiboon na ci banque bi di HSBC. Banque bi nag ñu daal di cay fekk 1 milliard de dollars, ñu doon wax ne rek Macky Sall moo ko daal di moom. Mu mel ni bile banque daal dinay weddi lu ni mel. Loolee nag ka ko xamle di Dakar Matin ñoo ko daal di xamle. Mu nekk nag lu doy waar, waaye itam ki la di Macky Sall daal di porter plainte contre mbir moomee nga xam ne rek la mu ko jàppee moo di accusation boo xam ne dañ ko daal di teg ca kawam. Moom Macky Sall daal dinay porter plainte contre X nag ci mbir moomu nga xam daal nañ koy fësal ci ne moom bi la xaalis. Mu mel ni rek Macky daal nay weddi lu ni mel ba tax rek mu daal di dugal ab plainte ca mbir ma. Mu nekk nag lu doy waar di banque HSBC boo xam ne rek daal nañ cay fekk li nga xam ne moo di 1 milliard de dollars, bari lool ci franc CFA. Moom Macky Sall rek ñu doon wax ni moo ko daal di moom. Mu mel ni kàddu yooyee daf ko weddi ba mu set, moom ex président bi. Banque ba weddi lu ni mel. Ña xamle loolee di sunu naataango yi di Dakar Matin ñoo ko daal di xamle. Mu nekk nag lu doy waar. Mu mel daal jamono ji kon ki la di ex président bi fi nekkoon di Macky Sall daal dinay dugal ab plainte contre X rek, maam daal ci accusation rek ca mbir ma nga xam ne rek daal dinay amoon ci fan yi nag ñu doon wax ne bile xaalis Macky Sall moo ko daal di moom. Nañ àndandoo xaarandi ba xam boobu la plainte fan lay daal di mujj ak bile xaalis. Jërë ngeen jëf.